Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen balaax, di leen baalu àq bu baax a baax a baax. Di nuyu Serigne Moustapha Niang mi si bunt bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal. Donc tey la dimanche le 5 octobre 2025. Fi ñuy commencé information yi mooy Zelensky. Zelensky dafa laaj cessez-le-feu ginnaaw bi Russie amalee ay frappe yu rëy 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 biir Ukraine. Donc nee na moom li mu bëgg mooy cessez-le-feu unilatéral, cessez-le-feu boo xamante ni daal kaw, maanaam kaw jaww ji du am ay missile ak ay drone, maanaam cessez-le-feu boo xamante ni daal kaw jaww ji lay doon, ñu arrêté door drone yeeg missile yi kaw jaww ji. Mu nekk loo xamante ni ay jamono Russie doon na ko sàkku si Ukraine, mais Ukraine daf ko bañoon. Mais actuellement nii, ginnaaw Russie bi mu amalee ay frappe yu doy waar biir Ukraine, actuellement ni Zelensky loolu la bëgg. Nee na aussi tamit lu mën a nekk la ñu ubbi benn yoon boo xamante ni yoon bu yoonu dëgg lay doon, ñu jaarale ko ci côté diplomatique. Aussi tamit xamal wax na ni Amérique ak Europe dañu war a agir, forcer Poutine pour mu arrêter guerre bi. Loolu la Zelensky xamle. Donc attaques yi, nee na Russie attaqué na leen ak ay missile croisé, ak ay drone Shahed, ak ay missile Kinjal, surtout région yu bëri si biir Ukraine, région bu mel ne Lviv ak Ivano ak Frankivsk ak Zaporizhia ak Tchernobyl ak Soumy ak Kharkiv, Kherson, Odessa, Kirovohrad ak Soumy. Nee na région yooyu yëpp Russie frappe yi mu doon amal touché na leen. Moom Zelensky moom moo ko xamle. Ba tax na daal nee na il fallait que ñu forcer Vladimir Poutine daal pour ñu arrêter guerre bi. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Ki ngeen di gis ni benn photographe journaliste la, ñu naan ko Antonio Laligan. Moom Ukraine lan ko raye, Ukraine lan ko raye le 5 octobre. Donc parquet national antiterroriste bu France ñoom ubbi annoncé nañu ci dimanche que ni dinañu ubbi benn enquête pour crime de guerre moom journaliste bi nu rey. Comme ni ñu ko waxee, moom journaliste bi dañ ko attaqué biir Ukraine, dañ ko attaqué ak drone Ukraine. Donc neen ñoo ngi def seen investigation pour office central bi yor wàllu lutte contre crime contre humanité. Donc photographe bi moom mi ngi amoon 37 at. Moom, comme nin ko waxee, vendredi lan ko rey, vendredi si suba si lan ko attaqué benn drone si Donbass. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Frappe bi nag, avant muy am, ñoom waa Russie annoncé woon nañ ko ni dinañu amal frappe yi massive Ukraine ce soir. Dinañ ànd ak ay centaines de drones type Géranium, drone yoo xamante ni defar gi ñu ko defar dafa rax uranium. Moom la waa Russie xamle que ni ñoo ngi koy xaar si frappe bi ñu waroon def Ukraine. Donc nee na bare na, nee na ay missile calibre dana bokk si mission bi. Aussi tamit si zone maritime bi dina am missile yu fa jógee. Aussi tamit MiG, seen MiG 31 yi dinañ porter ay missile ak seen flotte yi tamit pare nañ pour frapper. Nee na aussi tamit missile Kinjal yi dina bokk si Mission bi nu war a amal ak seen MiG 31 yi, Kinjal yi, MiG 31, ñoom ñoo koy yàpp si complexe missile opération tactique bi nekk biir Russie. Lii nii avant waa Russie di avant ñuy attaqué, si la ñu xamle, si lañ jàllale woon information bi. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Neen ñoom waa Norvège envoyé nañu Pologne seen F-35 yi. Neen déjà agsi na Pologne pour prochain jour yoo xamante ni drone Russie violé na seen kii, seen espace, ñu protéger frontière Pologne bi yëpp contre bépp menace boo xamante ni war na amaat. Donc rajo 24 bu Pologne ñoo ko xamle, neenu ak déjà actuellement ni mi ngi stationné près de Poznan, war a amal ay mission moom F-35 norvégien boobu. Neen daal pare na pour intercepter bépp objet boo xamante mi ngi violé espace aérien bu Pologne. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom ministre Lituanie bi yor wàllu affaires étrangères, ñu naan que Kestutis Budrys, dafa woo waa Union européenne pour ñu xam que ni importation pétrole russe ak gaz dafa leen amal solo. Ginnaaw bi Russie amale attaque biir Ukraine, ci la xam ne loolu. Neen ñoom actuellement ni ñoo ngi sonn ndànk-ndànk, ñoom pays européens yaa xamante ni dañuy boycotté gaz ak kiiwu Russie bi, gaz ak pétrole Russie bi. Nee na war nañu xam bu baax que ni ñoo ngi lotto ndànk-ndànk. Donc nee na impérialisme yi ñoom dañu war a jeexal terrorisme état yi nu nekk. Ba tax nee na ko Ukraine ñaata nit ñoo fay dee. Nee na Ukraine ñaata nit ñoo fay dee. Donc nee na Europe nag, ginnaaw bi nu jëlee initiative ni dañuy dakkal importation pétrole gaz Russie pour jàppale Ukraine armée, nee na suffisamment. Nee na daal mbir mi amul lenn loo xamante ni changé na ko benn yoon. Actuellement nii daal ñoom Europe ñoo ngi commencé di wéqu, ndaxte comme ni que déclaration bi nga xamante ni moom ministre Lituanie bi déclaré na ko, te moom mu bokk, ñoom ñu bokk ci pour européens yi, du ñàkk ni dina am lu mu changé ci données yi, wala boog yàlla, wala boog ñu viré ka. Mais dëgg moom dëgg la moom, dëgg moom du ma sa soppeeku. Ba tey bokk na ci information yi, neenu capital ne aéroport capital bu Lituanie, ñoom dañu tëjoon seen aéroport bi. Li taxoon ñu tëj mooy que ni dafa am ay bal yoo xamante ni dafa transporté woon ay cigarette Biélorussie contrebande. Nee na totalité bi toll na ci 25 bal. Nee na toll na ci 12 paquets cigarette yoo xamante ni ballon bu ne moom la def. Donc ñoom police yi ñoo détecté loolu, di si lañu xamle ni Biélorussie la jógee, te actuellement nii Biélorussie dafa bokk ci sanction yi nga xamante ni teg nañ ko Russie, maanaam daal européens yi dañ ko boycotté. Donc looloo tax ñu tëj seen aéroport bi ay minutes avant ñu koy ubbiwaat, bu nu sukkandikoo ci journal 24 United 24. Ba tey bokk na ci information yi fële ci Géorgie. Cheikh Diop, maa lay nuyu baax, di la ziar, di rafetlu ànd bi. Donc service sécurité bu état Géorgie, ñoom dañu saisir ga quantité arme bu bëree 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 bëri ak ay explosif ak ay détonateur yoo xamante ni daal ay Ñu pare woon pour action sabotage biir Géorgie le 4 octobre bi, maanaam démb la. Nee na benn Géorgien, benn citoyen géorgien boo xam moom moo jënd membre ak ay benn membre formation militaire boo xamante mi ngi dëkk Ukraine. Kooku la indi woon biir Géorgie. Buñ sukkandikoo si SCG, ñoom ñooy service secret bu Géorgie, nee nañu ñoom dañu neutraliser benn personne boo xamante ni moom moo doon livrer ay armes ak ay explosifs si centre bu Tbilisi. Donc nee na armée nag ñoo ngi ko nëbboon si benn àll boo xamante ni si wetu capitale bu Géorgie la nekk. Donc mu nekk benn kenn koo xamante ni ñoo ngi ko doon chercher depuis lors. Nee na ñoo ngi ko doon si yàgg nañ di ko topp. Donc si lañ ko fekk si biir këram. Bi ñu ko fekk si biir këram, si la ñu fekk ka téléphone boo xamante ni téléphone bi da si doon amal ay action ak action yo action ak genre stratégie yi ni war a def pour yëngal réew ma, ak yeneen preuve yoo xamante ni gis nañ ko sa lieu bu maanaam këram moom waajooju noonu. Ba tey bokk na ci information yi si groupe SCM Info International. Moom président Poutine dafa déclaré tey jii ci benn interview mi ngi ko doon boo xamante mi ngi ko doon amal. Nee na relation entre Russie ak États-Unis lu mën a yàqu la bu fekkee ni Russie, bu fekkee ne États-Unis dafa jox missile longue portée Tomahawk waa Ukraine, bu fekkee daf leen ko jox. Donc loolu nag ñoo ngi ko sukkandiku si vice président bu Amérique, ñu naan ko JD Vance. Dafa xamle ni woon, dafa confirmer woon que ni le 28 septembre bee passé la xamle woon ne États-Unis dafa gis ni daal dafa war a jox Kiev missile Tomahawk longue portée yi si benn yoo xamante ni dinañ def ay opérationnel lay doon. Donc comme ni nga ko waxee, missile yi dina dem 1600 kilomètres ba 2500 kilomètres, bu nu sukkandikoo si Kiev Indépendance. Ba tey bokk na si information yi si groupe SCM Info International. Si maa lay nuyu, di nuyu Cheikh Bara Ndiaye, maa ngi leen di nuyu baax a baax, di rafetlu ànd bi. Bu dee fële sa Ukraine ba léegi, moom mi nga xamante ni mooy commandant bu force armée Ukraine bi, ñoon ko Alexandre Syrskyi, dafa xam ne ni situation bi nga xamante ni moo am si village bu Yampil actuellement ni mi ngi stabilisé. Moom commandant chef force armée Ukraine, comme ni nga ko waxee, nee na seen unité yi, force opération spéciale bi ñuy def ak force terrestre yi, ñoom ñoo ngi garde ak garde nationale yi, ñoo ngi mëne benn opération ratissage ci ville bu Yampil. Donc nee nag am na ñu identifié ñoo xamante ni rey nañ leen fa te nu bokk ci groupe sabotage bu Russie. Aussi tamit xam le ne ni front bi nekk Dobropillia ak ñoom force armée ukrainien yi frappé nañu désormais, maanaam dóor yi nga xam ñoo ngi koy dóor mi gën a efficace. Aussi tamit ñoo gën a concentration seen aussi troupe Russie yi pour yàq seen logistique yi. Loolu la xam ne moom commandant bu Ukraine. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM Info International. Bu nu sukkandikoo ci journal Bild, journal Bild dafa xam ne ni police Allemagne déployé nañu système de défense laser pour mu déployé nañu yóbbu ko sa aéroport ba pour mu défendre aéroport bu Allemagne. Bu ngeen fàttali ko démb, xam barki démb maa ngi wax ni ñoom waa Allemagne dañu gisoon ay drone yuy naaw si kaw jaww si côté aéroport bi, si la ñu tëjee woon seen aéroport ba waral lu tolloo ko ay avion yu bëri yoo xamante ni waroon nañ dem, dañ mujj a fooma ndax dañ tëjoon aéroport ba. Donc ñoom si lañu actuellement ni si lañ déployé système de défense laser, ñoom waa Allemagne, si côté aéroport bi. Ndax li ko waral mooy accidentel bi nga xamante amoon na, mooy accidentel drone bi amoon, moom lañu bañ ma amaat. Bépp drone boo xamante ni gis nañ ko, neen dinañ ko intercepté. Ñi koy amal nag mooy office central bi yor waa lutte contre terrorisme ak l'extrémisme lanceur de drone. Ñooñu ñëpp, ñooñu ñoom ñoo yore opération boobu. Ñoom opération boobu nga xamante ni ñoo ngi ko def si côté aéroport bi pour aar aéroportu Allemagne bi. Ba tey bokk na si information yi si groupe SCM Info International. Bu nu sukkandikoo si ministre iranien bi yor wàllu affaires étrangères, ñu naan ko Abbas Araghchi, dafa xam le ni ñoom Iran liñ disposé, liñ tegoon mooy pour waxtaan lu jëm si seen wàllu nucléaire. Mais lii di rôlu trois pays yi di Royaume-Uni, Allemagne ak France, nee na ñoom li ñu bëggoon, ñoom seen bëgg-bëgg leen na kese la, mooy yàq waxtaan boobu. Moom la déclaré, moom ministre iranien bi yor wàllu affaires étrangères. Neen daal voie diplomate actuel moom mooy li gën, mais participation ginnaaw ñaar, ginnaaw bi si participation trois réew yooyu, ñoom ginnaaw bin si bokkee daal ak li ñuy teg, ñoom européens yi bëgguñu woon lu dul yàq waxtaane, ndaxte ñoom li ñu bëgg mooy que ni waxtaan yi yàq, bu ko defee ñu teg leen sanction, ñu mën a de continuer di dominer. Mais ñoom loolu mooy seen bëgg-bëgg, ñoom trois pays yooyu. Loolu tax ñu def le tout ba yàq waxtaan, ndaxte ñoom Iran demoon nañ ba signé waa OUA accord, mais ñoom taxul ñu dindi révolution bi nu defoon biir Assemblée nationale bu ONU. Looloo tax si jamono yooyu si lan delluwaat ginnaaw, ñoom waa Iran. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Bu dee diggante Israël ak Hamas, Benjamin Netanyahu dafa xam le ni accord yi nga xamante ni am nañ ko ay plusieurs jours la. Nee na waxtaan yi nga xam ne am na ni mooy que ni nanu libéré otage yëpp yi nga xamante ni jàpp nañ leen, ñoom waa Gaza. Nee nag du ñu toléré benn retardement. Loolu la xam ne moom Benjamin Netanyahu. Xamle na ni après libération otage yi, ñoom Israël dinañu désarmer waa Hamas, dina leen dégager biir Gaza. Donc si moyen diplomatique lay doon wala rek mu nekk moyen militaire, ginnaaw bi nu kiiwee, ginnaaw bi nu joxee otage ya pare. Donc lii moom baa du yàq accord lii nga xamante ni Benjamin Netanyahu wax na ko, ndaxte bu fekkee ni ñoo ngi waxtaan te Benjamin Netanyahu commencé di xuppa ni après accord yi tamit ñoom dañuy continuer désarmer waa Hamas, doy na waar daal. Donc ginnaaw bi Netanyahu daanele, si la Israël Katz moom jóg xamle, jël parole ni si The Times of Israel, si la xamle ni moom ministre bi yor wàllu défense bu Israël, ñu naan ko Israël Katz, dafa déclaré ni Sahel yi ñoom maanaam seen armée bi dina gën a renforcer pression militaire bi nga xamante ni teg nañ ko waa Hamas jusqu'au ñuy am li nu bëgg lépp. Donc mu nee na bu fekkee ni waa Hamas dañu refuser libérer otage yëpp, ñoom seen armée bi dinañu gën a metti frappe bi ba balaa ñuy am li ñu bëgg. Nee na mouvement bi nag Moo xam dañ koy yàq wala rek maanaam wala rek ñu libéré otage yi. Loolu la xamle si The Time of Israel. Donc moom ministre bi dafa xamle ni Israël dafa xamle ni nanu libéré otage yëpp nu mu gën a gaawee, tous les otages nañ leen libéré, comme nin ko xamle si plan wu Donald Trump. Noonu la ko waxee. Nee na aussi tamit naan bande de Gaza, ginnaaw bi bu nu comme li Netanyahu wax rek la wax, nee na ginnaaw bi bu nu bàyyee soldats yëpp pare, ñoom dinañ ko dinañu bépp képp koo xamante ni yore na arme biir bande de Gaza, dina leen fa jëlee. Après arme Israël bi contrôlé bande de Gaza, noonu la ko Israël Katz waxee. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom ministre affaires étrangères yu bu pays arabe yi, ñoom ñi nga xamante ni ay musulman lañu, neenu dañu woote benn lancement immédiat, maanaam waxtaan boo xamante ni daal dinañ transfert waa Gaza ak Hamas benn comité transition. Ñoom ministre yor wàllu affaires étrangères bu Turquie ak Jordanie ak Émirats arabes unis ak Indonésie ak Pakistan ak Arabie Saoudi ak Qatar ak Égypte, ñoom rafetlu nañu plan wu Donald Trump bi. Neen Israël na xam la nin maanaam rafetlu nañu président Donald Trump li mu wax Israël que ni na arrêté attaque yi muy attaque biir bande de Gaza. Neen lii nag am nañ yaakaar ni opportunité la pour ñu amal benn cessez-le-feu global bu sax. Bu ko defee ñu indi sit, bu ko defee lu jëm si wàllu humanitaire bi bu critique bi am biir bande de Gaza, ñu mën fa dugal dund ba fa dund bi ñu mën ko fa dugal, ndax population bande de Gaza dañ ko soxla trop. Ñoom ministre yor affaires étrangères loo yu arabe yi, déclaration bi lan def si RIA Novosti jàllale ko. Ba tey bokk na si information yi do MBC. Maa ngi lay nuyu di wax ne gëj naa la dégg si groupe bi, ba jàmm la rek. Cheikh na Bara ak Seydina Dieye ak Khadim, maa ngi lay nuyu baax baax di rafetlu ànd bi. Donc ñoom waa Hamas neen pare nañu pour jot joxe seen armée, organisation boo xamante ne spéciale lay doon, te nu formé benn parti force sécurité boo xamante ni waa Égypte ñoo koy formé ak Palestine. Mu nekk loo xamante ni waa ONU ñoo koy jiite. Ñoom waa Hamas loolu la ñu déclaration boobu lañ def, jaarale ko si Al Haddad, seen télévision Al Haddad lañ ko jaarale. Que ni daal pare nañu pour joxe seeni armée, benn organisation boo xamante ni organisation spéciale boo xamante ni donc dañ leen former ak benn force sécurité boo xamante ni Égypte ñoo leen di former ak Palestine, ONU jiitu leen. Ñoom loolu la xam ne waa Hamas. Ba tey bokk na ci information yi ba léegi ci Hamas ak Israël. Neen premier ministre bu Israël Netanyahu dafa déclaré que ni président américain Donald Trump dafa considéré comme si que moom Trump moom moo considéré Netanyahu comme si que lii waa Hamas nangu proposition bi dafa mel daal ñoom dañ ko bañ. Dafa mel daal ni muy waxee comme si que moom Netanyahu daal dafa bañ réponse bi waa Hamas xamle.
Bu nu sukkandikoo journal Axios, dañu xam ne ni Trump xam ne na ni Netanyahu dafay des fois dafay utiliser langage yu do yoo xamante ni langage yu doy waar lay doon, langage yu doy waar yoo xamante ni langage yu négatif lay doon, mais nekkul langage yu positif. Neen déjà am nañu victoire, na accepter mbir mi moo gën muy wax yenn langage yu doy waar yi. Loolu la Donald Trump xamle. Ba tey bokk na ci information yi, moom nee na Benjamin Netanyahu joxe na feu vert gouvernement bi altine ñu amal benn délégation yóbbu ko Sharm El Sheikh pour waxtaan ak waa Gaza direct. Nee na jox na leen feu vert majorité son gouvernement am pour ñu dem waxtaan ak waa Gaza direct. Ba tey bokk na ci information yi, moom Ben Gvir, moom mi nga xamante ni moo doon wax ni ñi borom ñi nekk ci bateau yi jëmoon Israël, ñooñu dañuy jàppale waa Hamas, ay jàppale ay terroristes. Moom ginnaaw bi ñu leen jàppee, moom ministre Israël bi yor wàllu sécurité nationale, ñu naan ko Itamar Ben Gvir, dafa gis ni moom mi ngi bokk ci extrême droite. Dafa xam ne tey ci dimanche que ni condition détenu, maanaam ñi nga xamante ni jàpp na leen imposé comme si que ay militant international, maanaam militant international yi nu arrêté woon ci bateau yi te doon yóbbu ay humanité biir Gaza. Moom Ben Gvir nee na nan leen yóbbu prison bu Ketziot. Prison boobu nag moom mi ngi nekk ci désert bu Negev, ci sud bu Israël. Nee na dina leen assurer que ni dina leen ay ñoom dinañ bénéficier, maanaam duñ leen defal benn traitement boo xamante ne faveur la ci ñoom, maanaam daal duñ leen xool seen wér-gu-yaram ak yooyu. Donc moom nee na kontaan na trop militant yooyu ni leen jàppe comme si que ñoom dañuy jàppale ay touristes, moom la déclaré. Bu nu sukkandikoo si journal quotidien bii di Yediot Ahronot, nee na moom condition yi nga xamante ni ñoom prisonniers yi moom la ñu nekk, maanaam métti gi mu métti, dinañu xalaataat bu baax balaa ñuy ñëwaat naan dañuy dugg biir bande Gaza pour di leen dimbali. Maanaam dañ leen di teg ay métti métti yoo xamante ni ba léegi dinañu xalaat balaa ñu fay ñëwaat. Loolu xamle moom Ben Gvir. Démb rek am na seen benn membre boo xamante ni mi ngi doon xamle loolu que ni ñoom seen partisans yooyu ñoo ngi leen di teg ay mbugal yu doy waar biir Israël. Ba si la xamle woon ni comme communauté internationale bi nanu agir nu mu gën a gaawee, ndax seen mbokk yooyu ni leen di traité biir Israël ñaaw na trop. Donc am na si koo xamante ni moom déjà ba bàyyi nañ ko moom prix kooku noonu. Nee na moom, nee na ñoom prisonniers yi dañ leen di traité comme xaj. Moom dafa doon def témoignage. Man dañ leen doon jàppe comme xaj. Moom militant kooku nga xamante italien la, mais dañ ko bàyyi. Xëy mën na nekk nag si bateau bu njëkk ba la bokk. Nee na comme ni mu ko waxee, neen dañ leen di traité comme xaj. Aussi tamit di leen harceler, di leen def ay harcèlement ak moom la xamle moom Tofani, ginnaaw bi mu ñëwee aéroport bu Fiumicino biir Italie, si la xamle loolu. Donc aussi tamit ginnaaw loolu bi mu amee, ñoom Israël am na, comme ni ko waxee, mën na nekk ñoo xamante dañ bokkoon si bateau yi ni ñu kon jàpp. Bu nu sukkandikoo si ministre Israël bi yor wàllu affaires étrangères, nee na Dàq nañu, maanaam jëlee nañ fa lu tolloog 29 militants yoo xamante ni ay espagnol la ñu, nee na yóbbu na leen Espagne. Nee na aussi tamit ak yeneen citoyen portugais ak Pays-Bas, nee na ñooñu ñëpp yóbbu nañ leen seen réew. Mais ñi mujj nii nag, Ben Gvir li mu wax mooy que ni dina leen teg loo xamante ni daal balaa ñuy ñëwaat Israël, balaa ñuy ñëwaat bande de Gaza, naan dañuy su jàppale waa Gaza, dinañu xalaataat ñaari yoon. Donc fi ngay jeexle mooy biir bande de Gaza. Biir bande de Gaza, neenu Israël ñi nga xamante ni ñoo doon liggéey, maanaam ñoo doon jàppale population ba ak bonne volontaire yeeg ñi doon liggéey Croix Rouge ak ñi doon liggéey ONU, Israël ñoom faray bari na trop. Nee na Israël si 2025 bi rey na fa lu tolloog 265 ñoo xamante ni dañ doon liggéey wàllu humanitaire. Donc nee na base de données li mu joxe mooy que ni yéeg na ba 383. Donc dernière kii dernière jàngat yi ONU def, xam la na neen force Israël yi rey na lu tolloog 562 liggéeykat yoo xamante ni ñoom wàllu humanitaire lañ doon liggéey si Gaza si deux dernières années yi. Nee na 562 yooyu am na 376 yoo xamante ñoo ngi bokk si ñi doon liggéey ak waa ONU. Waa ONU lañ doon liggéeyal, ñi doon liggéeyal ONU. Israël rey na si lu tolloo ko 376 personnes. Bu dee am ñi doon liggéey employé volontaire société Croissant Rouge palestinien, ne ñooñ toll nañ si 54 personnes yoo xamante ni Israël rey na leen. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen jaajëfal baax a baax, di jaajëfal Cheikh Ba, Cheikh na Bara ak sëñ Salif Thioub, sëñ Daouda, sëñ Bamba, di jaajëfal aussi sëñ Moussa Dione, di jaajëfal aussi sëñ Madika Dramé, di jaajëfal aussi sëñ Cheikh Diop, di jaajëfal mbokk yëpp, di leen ziar, di jaajëfal sëñ Cheikh Mbacke. Maa ngi koy nuyu baax a baax, di ko ziar, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.